Xibaar entretien, ñoo ngi jaajëfal ñëpp, di nuyu ñëpp ginnaaw weeru koor gi. Soxna Daba, ñu lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, Babacar, di nuyoo, di ziar, di ñaanal mbokki jullit yi ak mbokku taalibe yi, di wax alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu duggee ci weeru koor yi ci bisimilah rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di nuyu, di leen nuyu, di leen ziar, di def leen namoon naa leen lool te xam ne yéen namoon ngeen ma. Di def sama nuyoo comme na ma ko daan defee, di jiite ci sama nuyoo bi sëñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Di ñëwit kër Cheikh Fall, di ñaanal xalifa général des Mourides, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñëw ci sama buntu ci kër Cheikh Fall, sëñ Fallou Fall mu sëñ Maodo Aminta, di nuyu mboolem kër xalifa généraux yi yëpp. Maa leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen jàmm, Yàlla def jàmm ci réew mi, baal ñu fi suñu xalifa généraux yi ci barke Borom Touba, barke Cheikh Fall. Di la wax asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Daba Macky, luy actualité après julli gi nag? Yaa ngi woon ca Baye Fall, dégg naa doon toggi ndogu.
Waaw, bien sûr, parce que buñ ne Daba Macky Baye Fall, ne Cheikh Ibra Fall rek laa bëgg, moom rek laa gëm. Man nag ren tey sama ndogu dama ko def ndogu spécial, ndogu pour les dongo daara. Sama kër laa koy toggee, dongo yi ñëw ci sama buntu kër, ma jox leen ko. Am naa quelques images, foog naa ci téléphone bi, après dinaa la ko woon, parce que waxu léegi loo wax ñu ne déedéet. Mais li ngay lebal Yàlla jarul fësal. Li ngay def te Yàlla taxit jarul fësal, ndax Yàlla moom kenn mënu koo nax. Def te jëf jël la tudd, yoonu kër Cheikh Ibra Fall jëf jël la tudd, du ay waxi kese. Man nag yóbbu ma ay ndab di doñ doñi, parce que am na ay dongo yoo xam ne ay mag lañ, te buñ wooree ba ngoon dañuy daw a daw a daw ba sonn pour ndogu. Ñooñu nag laa dajale, fu weer fu ndogu jotee ñu dajaloo sama kër, ma jox leen ndogu. Tey loolu moo doon sama buntu ci Cheikh Fall, loolu laa ko jëfal.
Lu waral Daba Macky bi? Daba Macky, xanaa bu président Macky Sall nekkatul si nguur gi da ngay changer sa tur, tuddee ko beneen président, wala loolu day continuer di wéy? Lu ko waral origine? Parce que ñu bari dañ ma koy laaj.
Ah, man Daba Macky, nee naa leen Daba Macky destin la. Dama bëgg président Macky Sall te muy dëgg ci man. Li may wax nag maa ngi koy seereel Yàlla. Président Macky Sall bi mu nekkee ci Ablaye Wade, du ma tëdd benn bés, Babacar, te géntuma président Macky Sall. Di ko ñaanal Yàlla ba nga xam ne bi ma gisee ndog liy ñëw ci moom, ma am kilifa gu ma ko laaj, ñu daggal ko ay bant, ay taatu garab, tegleel ko ko, mu nekk handicap, mu sol grand bu voile, war a jéggi bant yi. Ma am benn kilifa gu ma ko wax, sama baay bi ma jur laa ko wax. Ma ne ko ki may faral di gént boobu, miinu ma sax tur bi bu baax, ki may faral di gént tey dama koo géntee nii. Mu ne ma jëndal 3 kilo ñebbe nga saraxel ko ko. Boobu gisuma Macky Sall, toogaguñu. Man Macky Sall suñu borom moo ma booleeg moom, ma def ko nag mag, def ko frère, def ko ne man Macky sama man rakkam laa. Ma dem permanence suma premier.
Loolu gént gi lu mu doon wuntu gént gi?
Yàlla xam nga gént moom mbirum suñu borom, tëdd di nelaw Yàlla di la woon. Loolu mbirum Yàlla la.
Bi nga saraxee après?
Bi ma saraxee après, may xaw ma ko, dañ ma digal rek naa ko saraxe, ma saraxel ko.
Loolu ay année 2000, xam naa ni 7, 2008 la.
Ablaye Wade boobu génnagul gouvernement. Boobu te amagul tam problème. Darajay Cheikh Ibra Fall, Yàlla mu ma jariñ ci kër Cheikh Ibra. Billaahi wallaahi wa taala. Kon man président Macky Sall, Yàlla moo ma booleeg moom. Sama bëgg gii ma ko bëgg ak jàpp gii ma ko jàpp, destin la. Du par hasard. Nit di nga bokk ak moom ndey ak baay te du ngeen bokk benn waajur. Am na sax ci kër Serigne Touba, ndax sëñ Sall dina sama doomu xol, Macky Sall nag sama magu xol la. Waaw, loolu la Yàllaa ma boole.
Xamante ni bi nga koy xam boobu mi ngi situation yu metti. Ba bi muy génn parti bi am jafe-jafe.
Ma ànd ak moom.
Yow Cissé Lo, ku njëkk si parti bi?
Cissé Lo, man maa ko jiitu ci parti bi. Cissé Lo moom, man maa ko jiitu ci parti bi, ndax man jël naa ay carte membre di jaay. Moustapha Cissé Lo ne man damay défendre président Macky Sall. Amaguma carte APR, carte PDS laa nekk, parce que maa ngi PDS ba léegi.
Boobu député la woon.
Boobu waaw, boobu député la. Mu ne maa ngi voilà, boobu man mu ne leen man ba tey PDS laa, mais du ma seetaan ñuy xeex Macky ci lu dul dëgg, dama koy défendre. Mais fi ma toll di waxee aw ma carte APR, te boobu man maa ngi jaay carte APR.
Comment ça fait que nga nekk responsable de première heure au temps de Mbaye Ndiaye, ñam si Yàlla Alioune Badara Cissé, mais tey jii tur bi rek a fi nekk, mais amoo dara seen parti bi, tur bi donc Daba Macky, xanaa Macky bi kay dong nga ci am de.
Waaw, Daba Macky bi moom laa ci am, mën naa ne aw ma ko ci, mais day li ma la wax ci biir wax. Daba Macky dafa ñëw di jàppale magam. Daba Macky dafa ñëw bokk ci biir kër famille Koumba Timbo ak Amadou. Kon kooku dama ne an président bu ma nomee dinaa jël gën a yokk sama yéene ci moom ak jàppale ko, mais bu amee ñeneen ñu gën a xalaat ne bu leen nomee ñu gën a ëpp possibilité ci man ci moom, na leen ko jox. Man xëccëw ma nomination ci kanamu président Macky Sall. Néew ma ko tam tooba saxal mbaa ma sulli, néew ma ko tam boo ma joxee ma jàppale la, boo ma joxul damay bàyyi.
Toogeewu ma position boobu.
Yaa ngi jëm sa bopp suuf de.
Ah, mais bien sûr, non.
Boobu est-ce que dàqul sax nag nomination bi?
Ah, mën na ne man li dàq ci man, Yàlla na ma ko Yàlla defal.
Mi ngi fa ci soxla.
Bien sûr, bu ma ko gisee. Xam nga doo gis nag chaque jour, mais heure bu ma ko gisee, lu mu bari mbooloo ma bari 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 bari, président Macky Sall dina jàdd ñëw jox ma loxo, déglu ma.
Moo tax il faut que dégg na ngay dem foofu, dina jiitu ko fa, jiitu ko fa.
Waaw, damay dem jiitu ko fa kay pour bëgg koo gis, te bu ma ko gisee li ma bëgg dina ma ko defal. Ba ci président Chine bi muy ñëw ay aéroport, boo ko waree ci réseaux sociaux yi di nga ko gis. Ba ma ne ko président Macky Sall def ne oto bi taxaw, borom oto bi lànk ne bañ a taxaw, oto bi mu nekk laa ko te convoi bi.
Président bañ taxaw.
Barke Cheikh Ibra Fall, moom boo ko waree ci internet bi di nga ko fa fekk, muy arrivé président Chine bi fi ñëwoon. Mu ne ko mu ne chauffeur bi na taxaw, mu bañ. Xam naa xam ak sécurité bi ñoo ne ko jàll jàll, président daa fëgg oto bi.
Après.
Fëgg oto bi la def, oto bi taxaw, ñu woo ma, ma ñëw wax ak moom, mu taxaw sëgg wax ak man ba pare, convoi bi soog a Mais lu ñuy wax foofu leneen.
Si wax ngeen yem après. Deful dara.
Mais président man.
Naka lambul poos bi joxewul dara.
Man président ci defal ma la dëkk man. Waaw.
Marième Faye Sall également, dégg naa tamit sa xarit la, mi ngi lay jàppale.
Ah, kook jeeg jàmm ak njariñ la. Waaw, kook jeeg jàmm ak njariñ la. Sama jabar la, sama xarit la, jeeg jàmm ak njariñ daal jeexal na wax. Waaw. Mën naa ne man li may dimbale di ma ko appuyer ci koor, première dame, président Macky Sall sa appuyé ma.
Maa ngi sooy comprendre. Kon yow responsable si responsable nga, bu ñuy toogee di jooy naan mën ñu gis président, waaw, président dafa war a faale waa Touba base bi, yow yaa ngi di jën sa bopp la ma waxoon. Kon nga def yow kon bokkoo ci.
Non, ma xam nga man pour man, xam nga tax bokkuma ci, pour man lijjantiwu ma, ndax man base bi ak waa Touba bu ñu lijjanti ko lijjantiku naa, bu ñu lijjantikuwul rek xam ne lijjantikuwu ma. Te waat naa ko ci jëmmi Serigne Touba Mbacke, damaa génn ci weeru koor bi ma ko gisee Fatick. Billaahi wallaahi wa taala, dama ne ko président Macky Sall, dam waa Touba dañ maa yónni ci yow. Mu ne ma lu ñu wax, mu taxaw déglu ma, ne ko recevoir leen, recevoir sa ndawu Touba. Bañ demee réunion itam Dakar, mu yónni ministre, mu ma ne ko xam nga lan la, ma ne ko ñun ñu toog fii.
Loolu yàggul Fatick bi.
Fatick bi yàggul, yàggul dara.
Audience bi kon mën nañu jàpp ni yaa ko waral.
Ah, waxuma ne maa ko waral de, mais wax naa ci. Néew ma maa ko waral, ndax audience bi leer ma ne du man doo nga ciy dox, ñëpp a ngi ciy dox, ñu bëri ngi ciy dox, am na ñu taxaw temm pour audience bi taxaw, moo doon seen yitte. Mais man moom sama làmmiñ ci président Macky Sall mu taxaw ci réseaux sociaux yi laay wax. Nee naa ko Pape Samba ngi taxaw, ministre Matar Ba ngi taxaw, Mbaye Ndiaye ngi taxaw, première dame Marème Faye Sall ngi taxaw. Ma ne ko recevoir waa département bi, recevoir sa jeunes yi. Bañ demee réunion itam dama ne ko, dama ne bu ngeen amee lu ngeen def, ma ne ko président dafa am mille sens. Ña ko bëggoon démb ak barki démb la ñu ngi continuer di ko bëgg, te ba tey ñu nga toog di bëgg président Macky Sall. Te ki la bëgg nag mooy bëgg a toog ak yow, mooy bëgg a wax ak yow. Neel président Macky Sall na recevoir waa Touba, na recevoir jigéen ñi, recevoir ndaw ñi.
Léegi après bu leen recevoir, luy xew? Maanaam da ngeen gagné, mbir day changé wala recevoir, recevoir, recevoir. Léegi dinañ xam nag bu leen président recevoir lan mooy bees. Jàkkaarloog président rek ngeen doon ñaan, jàkkaarloog moom ni mu wax ngeen wax, après luy am daba.
Mais xam nga bu fekkee ne nit ki donc day liggéeyal boppam sax, nekk ci tool di bay, yow mi Babacar moom moo tool ba moom moo dara, boo ko rombee da nga naan waaw góor waaye jaajëf, nuyu ko borom tool bi. Pourtant boppam lay jëfal, mais danga naan ko jërëjëf.
Ñëw na fii ni leen naq na leen, góorgóorlu leen. Kooku kon wax na leen message. Waxaat na, wax njëkkoon na leen ko wax en 2015 encore. Kon président moom mi ngi jàll message am. Bu leen recevoir, xam naa leen dong nga tax gars yi di wax koppar bi rek, parce que bu dee joxe paas te gars yi doon nam paas président.
Waaw, xam nga joxe paas moom gëwuma sax ne loolu moo tax ñu bëgg audience bi, parce que di ko mënuñu président du def chaque jour mu leen di jox paas, chaque jour mu leen di jox paas. Président xam nga ñoom li ñu bëgg xëñ na ñoom ànd nañoo ak président ba dara dul dara. Ndaw ñi aw ndaw ay ndaw lañu, ku ci ne samp na kër, bëgg nañ xëñ na wax ak président Macky Sall ñu dimbale leen ci emploi, gën leen a jàppale ñoom jeunes yi.
Sénégalais yi nag, sénégalais yi àndul ak président, da leen war a set, da leen war a bàyyi toog noonu di leen xool wala.
Non, sénégalais yi.
Di 0,0,0% si li sénégalais yi di dund, ñoom ñëpp ñu bëgg leen jël ñoom favoriser leen, loolu nag mooy lan tamit.
Mais xam nga favoriser bi ñu favoriser ñeneen ñu àndut ak président Macky Sall moo tax ñii mer.
Ah bon, dafa am ñu ñun favoriser.
Ñuy favoriser ñi nga xam ne ñoom du ñu APR, mais jàng nañ ba yor ay niveau, dañ leen a favoriser.
Mérite la, mérite la, du favoriser.
Laa tontu li nga la wax nii laa tontu, moo tax dama ne mérite la. D'accord naa ak loolu ne mérite la, mais dama ne président Macky Sall day favoriser ñi nga xam ne xamuñu leen, mësuñoo bokk ak ñoom parti, duñu sax politique, mu favoriser leen di leen defal lu mu dul defal waa parti am. Boo gisee waa parti bi sax jéem a mer ci loolu, dañ ne ñun ñoo koy jàppale te faalu ñii lay defal bàyyi ñu.
Yu mel noonu tax kon kooku bu ñëwee tey bugg a gestu ñi ko daan jàppale démb, kon je pense que favoriser wu leen, dafa jël ne moom mooy président de la République, yemale réew mi yëpp ci liggéey, jàppale ñëpp, rawatina nag njaboot ji nga xam ne ñoo àndoon ak moom di ko gunge ba yegg si ba fii. Parce que buñ toogee ba deux mandats mu yegg si ba fii, ah, bañ ne dañu dem ci législative yi, ñu toog di soog a sàkku audience te président au recevoir na ñu baree bari. Kon loolu bu ñu toogee ba heure bi, loolu li nga wax noonu loolu taxul.
Noo leen koy organiser? Parce que tamit Daba Macky, waxtaan wax dëgg ca la, mel na ni tamit parti bi yëpp bëgg na des ginnaaw si boobee audience di am naka alxames bi fale sa palais de la République. Audience boobu nañ ko organiser?
Man de audience bi, wax dëgg Yàlla, lu ma la ci wax sax dinaa wax lu amul, ndax waxtaanuñu ceeg man. Ah, mais damaa jàpp ne ñi koy lijjanti rek mel na ne ñu man maak ñoom ñoo ko bokk, ndax defar rek moo leen tax a jóg.
Dégg nga koy coordonné?
Xam ba léegi mënu ma ne kii mooy koy coordonné, xaw ma kan mooy coordonné, mais ku mu mënti doon rek leer ma defar rek moo la tax a jóg.
Moo la woo téléphone?
Kan moo woo téléphone? Man? Non, man kenn wooguma.
Ah bon?
Kenn wooguma.
Kon doo dem de, doo dem.
Non, amul problème, man déggu.
Bu ñàkk dem nag, conseil ma nag demal de.
Déglu ma, mais man mën naa.
Moom boo ko toppatoo ba mu àgg si fii, doo ko bàyyi dëkk si san.
Non, non, mais man ba wax la benn affaire tamit. Gis nga, bu ma demoon ba toog ci oto bi, mu am keneen ku ñëw di xiiru, di am nu muy comporté woo ne force day dem, man mën naa wàcc sama place jox ko mu dem. Man dama xëccewul dara président Macky Sall ci lu muy joxe, xëccewu ma.
Mais lu ngeen xaar si président, discours ak yéen lu ngeen ko war a wax?
Ah, liñ ko war a wax, xam nga man sama bopp laa xam. Bu doon danga ne loo ko war a wax, waaye man keneen li muy wax xaw ma ko. Président discours am tam la muy wax xaw ma ko, ndax mënumaa nettali géntam, waaw.
Très bien, Daba Macky la. Ñu ñëw nag si actualité. Dama la dégg sa bëkki démb démb sax def sorti gu xool nga maire Abdou Mbaye, lu xew, ancien premier ministre.
Waa yi ma xanaa xamoon ne plateau bi ñuy def nii sax, man Abdoul Mbaye moo ma gën a ñor. Dama dégg mu bind ci page Facebook am daal ne président Macky Sall ci discours Korité bi dafa trahir Sénégalais yi. Abdoul Mbaye xanaa moom dafa fàtte ne président de la République du Sénégal Macky Sall, biñ ñëwee vive le monsieur le président, moom la njëkk a yëkkati def ko comme premier ministre. Bi mu bi defee Abdoul Mbaye premier ministre, kenn kenn koo xam ne rek nee na président Macky Sall Mbaye, Abdoul Mbaye mi nga def premier ministre ànduñu ci, amul. Ba ci yow mii sax mos nañ cee def benn sortie, nga ne ma vraiment ki mu ci def cadre la, ah, économique lay def, xam nga banque lay def, voilà, nga wax ci moom lu rafet, keneen wax ci moom lu rafet.
Moo tax liggéey na de.
Non, liggéeyul, dafa Dafa trahir.
Dàq ko.
Abdoul Mbaye dafa trahir Sénégalais yi, moo njëkk a trahir Sénégalais yi, njëkk a wor président de la République du Sénégal Macky Sall.
Naka si naka?
Ak ci naka? Parce que bi ñu ko tegee ci bopp réew mi, def ko comme premier ministre, mu yaakaar ko ne bon, bu ko nommé dina jàppale Sénégalais yi, dina, parce que bu ñu ne premier ministre pour moo yor volant, voilà, mooy chef du gouvernement, moo yor volant bi. Mais dafa dem jël oto, dafa dem jël volant ba gaare ko, demut dikkul, jël pap dossier yëpp yu réew mi yëpp ne ci déju toog, jël bëtam bi nag teg ko ci siège président de la République, ne dara doxul. Dégg nga, ne dara doxul, commencé di samp ay sëriñ, commencé di samp comme ne moom dafa bëgg a nekk président de la République. Xam nga lu ko jay? Parce que biñ ne ko yow premier ministre, kenn neewu ko non. Mu ne ah, gannaaw ne premier ministre Sénégal yëpp ànd nañ ci ma nekk premier ministre, je pense que kon bu ma imposé sama bopp ci beneen pour nekk président, xajal nañ ma ci jàppale. Moom mu trahir président, wor askan. Président Macky Sall boobu réew mi la bëggoon mu dox, moo tax jël benn politicien teg ci kanamam. Dafa jël koo xam ne laalul dara ci politique, yëkkati ko indi ko ci bopp réew mi, mu nekk membre de gouvernement, nekk chef de gouvernement bi, ñu jox ko ne ko dawalal, mu jël oto ba gaare ko. Kon Abdoul Mbaye moo njëkk a trahir Sénégalais yi.
Parce que arrangé wu leen, du politicien moo tax.
Non, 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 bu fekkoon du politicien bu dox, bu doon président day ut lu ko arrangé, parce que politicien la. Kon président Macky Sall du ko tànn, kon day jël politicien. Mais xam na ne président xamoon na ne.
Bu demee ba xam ne technocrate arrangé wu ko, c'est le politicien koo xam ne dañ ko mën a guider. Naan ko defal defal la, ay genre Mimi Touré ak ay genre Boun Abdallah Dionne.
Non, non, président Macky Sall xamoon na loolu ci moom. Mimi Touré politicien la. Ba ñu nekkee opposition ba pouvoir, ñoo daan tase kër président Macky Sall di naan suñ mu xam sax, di naan suñ café noir kër président de la République Macky Sall. Mimi Touré dafa bokk ci membre de fondateur u APR. Kii nag jegewul daray politique. Président moo la gënoon a xam ne kii du politicien.
Réew mi itteel ko.
Ah waaw, Mimi Touré réew mi Abdoul Mbaye réew mi yitteelu ko, boppam a ko yitteel.
Abdou Mbaye waaw. Ah bon?
Waaw, Abdoul Mbaye réew mi yitteel, ndax ku koo xam ne mënta sax soutenir jabaram, bay trahir jabaram, di torturer jabaram, kooku mënta yor réew. Ndax réew moom boo ko yor bu ne da nga yërëm jigéen te Abdoul Mbaye.
Yaa ngi si biir fiw jaam, loolu moom affaire famille la. Affaire famille la nag, te lii réew mi la, réew mi la wax.
Ah waaw, kon jabaru jàmbur bokku ci réew mi.
Sénégal boobu moom jabar.
Biir këram la.
Biir këram, mu ngi ci biti, mu ngi ci biti. Kon moom kuy trahir jabaram, kon réew mi jarul wax. Abdoul Mbaye trahir na réew mi, trahir na jabaram, trahir na peuple bi. Kon moom président Macky Sall, ma wax la ab yow, ma wax la Babacar. Waaw, président Macky Sall, nit ki dafa dem takki jabaram ci faratu sunna ak Mohamed, Yàlla may leen takk ndeer, mu dem jëndi xar rendi ne tuf ne diw laa ko tuddee, di yar doomam, di ko dundal ba doom ja màgg. Boobu ana Macky Sall? Foofu président sori na fa. Kon doom jooju tey bu génnee nekk ci mbedd mi, président Macky Sall moo ko def. Damaa foog ne bu ñu demee ba président gouvernement di yar, booba du neex ndayam. Gouvernement buy yar, état buy yar, dernier moment lay ñëw. Te dernier moment, dernier moment.
Am na ko, waaw, dafa nànk rek. Waxu Abdou Mbaye bi, da nga koy déglu nga xam ni wax ji am na solo, ndax am na réew yoo xamante ni seen éducation dañ fi def loo xamante ni mooy bëgg sa réew, fonk sa réew, am yar, am teggin. Fa muy waxee, xam naa da nga ko déggul, mais ñu mën a inscrire si biir jàng meeg jàngale bi loo xam ne xale yi am kersa, yaru. Li mu wax dafa am solo. Réseaux sociaux yi ni mu mel ak léegi Sénégal, école yaa ngi gis xale yi di rey seen morom. Ba ki dem nga gis xale bu tëral xale moromam, jàpp ko, di koy doo, di koy filmer. Foofu lay waxee loolu, da nga si war a ànd nag Daba.
Babacar, xam nga loolu duma ci ànd. Loolu ci yar la, première éducation la. De base. Non, état amagu ci wàll. Xam nga tey état am na ci wàll, parce que xale bi dinañ ko jaarale ci yoon. Te bés bu état di ñëw di ko di yar rek, xolu ndey du neex, xolu baay du neex. Gis nga affaire bi ci ndey la ak baay ci biir kër gi. Babacar, bi ma nee tëll ci sa biir kër gi, say njaboot maa ngi ñu ngi jóge ci salle bi ñëw nuyu ma, delluwaat ci salle bi. Nit mën na fee dugg ba génte du leen gis. Loolu ci lan la bokk? Mu ne woon la bàyyi ñu cëppi cëppi, bu ñu nee salaamaaleykum toog ñu fekk ñu fii, li ñu wax duñ ko xam. Loolu ci lan la bokk? Yaa ngi commencé yar sa njaboot. Kon nag yëfi ci biir kër la, dégg nga? Te nag ñu ngi président boo xam ne nañ ko xool, xippi ko, mu mën ñoo jàngal. Am na yar, am na teggin, am na respect. Ana doomi président Macky Sall? Ana Amadou? Tàmbale woon nañ ko fi di ko fi clash. Ah, doomi mooy doomi président de la République bi nga xam ne seul nekkul di def yenn bêtises yi ba presse bi di ko di fu ne bind nañ ko fa, mais gisoo ko mu génn fenn. Xam nga lu Amadou yor? Parking oto moom la Amadou yor di jaay.
Ndax doom président la.
Te doom président la, waaw.
Doom président parking.
Day jaay oto. Barke Serigne Touba, day jaay oto di li day jaay.
Jaay oto mooy liggéey.
Day, waaw, dafa yor ay parking di jaay. Pourtant bu ko neexoon tëdd ne, bu ko neexee am, bu ko neexul am. Barke Dembo Ndiaye, xool niñ fi def doomu Mansour Faye bi.
Fu mu jëlee yooyu mooy.
Dafa jàng. Yow mi Babacar, boo bindee say projet duñ la financé, duñ la financé. Doomu Mansour Faye, barke Dembo Ndiaye, nekk jàng, dem defi ay études am Europe, ah, am ay financement, ñëw, mu ko neexoon mu tëdd Europe, ñëw indi ko ci réew mi pour waa réew mi jëriñu ci.
Nag yooyu cher na de. Ay millions.
Mais cher na, mais bu ko neexoon du ci dugg, lépp liggéey la, Babacar.
Waajur bi jàpp na ci baay bi.
Xoolal, bu ko neexee mu jàppale.
Yéen nguur yi, seen doom yi mooy loolu de. Da ngeen leen di bay bay leen de.
Déglu ma, bu ko neexee mu jàppale doomam, mais bu ko neexee tam mu jël buntu boo xam ne du ci Sénégal, mu ubbil ko ko Europe, mu def fa ay projet am, def fa ay demande am, ñu financé ko fa, mu indi ko ci réew mi. Mais lépp ñun réew mi ñoo koy jëriñoo, Babacar.
Doom baadoolo bi sonn nag, amul sax 100 francs bu mu jëndee pain rek. Yow nga nekk doomu ministre, ah, toog si ay millions di exhibé wu, di wane wu. Mais nit ñi foog ñu laajte xaalis boobu fu mu jógee.
Dama ne la.
Xale bu amagul 25 ans tamit vraiment.
Babacar, kooku dafa ñëw pour liggéey. Nag yooyu day liggéey meew.
Ne bu bàyyam nekkoon ministre naka am wala?
Dina ko am, parce que am na ñoo xam ne ñu ay dañuy élever ay xar la ñuy yor, ay millions lañ yor, te duñu doomi président, te duñu doomi ministre. Ay millions la ñuy yor, ci la ñuy tabax kër, ci la ñuy dundalee seen njaboot ci élevage. Gis nga, bu ko keneen defoon, kenn du ko compter. Waa doomi a Daouda Faye.
Ndimbal am na ci nag tamit.
Dama ne daaw doomi Mansour Faye. Mansour Faye du sénégalais. Doomi Mansour Faye du sénégalaise. Juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, màggee Sénégal, dem jàngi ñëw, am xam-xamam, am moyen, ñu ñëwaat di investir ci réew mi la investir. Yóbbu ko bitim réew ñu ko fay wane de, da ko indiwaat ci réew mi, da ko indiwaat Sénégal. Ñan ñoo ci bénéficier? Même bu ci jëlee benn nit, ñetti nit, ñeenti nit ñu ci liggéey, ñun waa Sénégal ñoo ci bénéficier.
Défendre yi doomu président Macky Sall, di koy défendre doomu Mansour Faye, doo ko défendre doomu baadoolo yi ay millions sonn pour Macky Sall jàppale leen, ñoom ñu mën a mel na ñoom, wala gisoo loolu?
Doomu baadoolo amu fi. Xam nga lu fi am? Wërsëg ak sens. Te képp koo xam ne man.
Ngay nekk si nguuram sens ak wërsëg.
Waaw, déedéet, parce que man gis naa ñoo xam ne dañoo jàng barki Démboo Njaay, Parrainage yii nga xam ne maa ngi war a dem, xam nga jox naa am na ku ma jox léegi xaalis ne ko demal jëlali ma fiche de parrainage. Pourtant ñooñu dañoo contrôle président Macky Sall, mais dañoo bind seen projet, ñu financé leen.
Kon yaa ngi waxaat de Daba, kon parrainage ay chantage la.
Non, déggoo ma de.
Bind sa projet, ñu financé la, pare nga parrainé, wala? Wala waxoo lool?
Déglu ma Babacar, déglu ma. Dama ne am na ñoo xam ne dañ maa woo ne dañuy parrainer président Macky Sall, ndax vraiment ñoom liñ gis ci moom gisuñu ko fenn, ndax ñoom ay jeunes lañ amoon seeni projet, ñu foogoon ne duñu ko financé, mais vraiment financé nañ ñu ko. Kon nag dañ koy parrainer, dañ koy jàppale. Kon foofu
Par force, loolu par force dañ ko war a def, parce que président ñoo yor sécurité am, président ñu ñoo ko nattal budget, président suñuy dërëm ak suñu ñaar dërëm lay jël di si fay ay fonctionnaire, di si def ay politique ak programme. Kon moomu ko, parce que indaale wu ko woon moom.
Mais Babacar, yow da nga ne, yow yaa ma ne lu tax doo défendre baadoolo yooyu? Moo tax ma indi la ne ñooñu du ñu ay doomu buur, du ñu doomu ministre, te financé nañ leen, ñu ngi liggéey, te incha Allahu rabbi dinañ jàppale président de la République. Loolu laa la wax.
Kon jàpp nga ne réew mi xale yaa ngi liggéey.
Xam nga.
Yéen ku ngeen jàppale rek, ku leen jàppale rek dafa fekk ne am ngeen si moom yaakaar. Ay DER ak ay yooyu yëpp, xale yi nekk si opposition bi gisuñu. Yéen seen biir rek.
DER, ñi nga xam ne ay opposition lañ, ñoo ëppale, ñoo gën a bénéficié wu ci ñi nekk en pouvoir.
Waxoo département de Mbacké kañ?
Département de Mbacké laa wax.
Touba gii.
Touba gii. Touba gii ñi ci bénéficié wu moo ëpp APR ne ñoom ñoo ci ñu ci bénéficié wu. Mais nag xam nga Olof Ndiaye ne ku sa wujj di sëlëm doo set. Ku jóg di ut defetu président Macky Sall doo defuk mbaaxam.
Ñooy wax ak noonu.
Ñi nga xam ne président da leen di fii état dañu.
Touba yi nga xam te ne du leen voter chaque élection.
Dañ ciy bo man ba léegi waa Touba lu tax du ñu voter chaque élection? Man jàpp man dañoo bañ président de. Non, xam nga lan la? Dafa ay sanction la.
Ay sanction.
Waaw, ay sanction la. Yow di nga dikk ak ni président xëy na ñi mu fi teg ñoom la ñuy sanctionné, mais pas président de la République la ñuy sanctionné. Waaw, du ñoom la ñuy sanctionné. Macky Sall sa ñi ki tax ñu naan Touba, ki tax ñu naan Touba.
Balay boobu.
Fi tax ñu naan Kon waaw, ba tey mën na ne.
yaa ngi ci biir yow. Ndax la lu tax ñu sanctionné leen?
Ah, parce que man dama bëgg ñuy dem ci ñoom avant ñu leen di soxla, mais bu ñu leen bàyyi ba soxla leen dem tam aussi, loolu mënu nekk. Nit ki da nga koy jege avant nga koy soxla. Man sama problème wax naa la ko.
Da leen xamul wala waa Touba yi?
Man dañ xam nga nit ki.
Sonko mi ngi ni, juddoo fi, yaroo fi, amul sax, mais boo xoolee moom moo leen fi gën a xejj tey. Ñi dañuy saraxu naan kaay ma pare ne ko saraxu.
Ah, loolu yëpp de weddiwuma ko.
Boo xoolee loolu nag nga xam ni kon affaire u jógee ak yooyu, parce que moom def sax ki mosu fanaan wala ba bu fanaanee du fi def 5 jours.
Ah kay, jege ci la. Jege ci la.
Jege ci la. Lan moo tax Sonko gagné Touba ak ay nitam?
Ah, fu mu gagné Touba nag yow tam?
Élection yi passé. Local yi.
Local yi de.
Waaw, bu ñu dem local yi kam moo gagné?
Non, local yi gagné ko, gagné ko. Dañ ñoo ñu bëri ñu ngi ànd ak ñu ngi naan yeewi yeewi yeewi, xamuñu lu ñu yeewi. Njàng mi nekku fi, connaissance bi nekku fi. Gis nga Sonko. Non, dama fa taxaw de, parce que dafa am benn réponse bu ma war a répondre.
Dafa war a leer d'abord.
Dafa am fu may taxaw, dafa am fu may taxaw ba pare du ma ko puus.
Leeral defe di benn bi.
Damay tontu fii. Danga ne lu tax ñoom ñu jàpp président Macky Sall bi actuellement nii, ñuy Sonko ëpp doole fii. Foofu laa bëgg a tontu ba pare nga bëgg a génn. Mais du ma génn foofu. Parce que foofu xam nga li tax am na ci ñoo xam ne xamuñu te fii ñun waa Touba ak waa réseaux sociaux yi, waa kër Sonko dañoo occupé terrain bi ci wax lu amul. Ñun waa Touba ak département bi ak pouvoir tam dañoo war a occuper terrain bi ci wane preuve. Ñoom dañoo occuper terrain ci wax lu dul dëgg, ñun ñu war a occuper terrain bi ci wax dëgg, di wane dëgg.
Wax lu dëgg, wax lu dëgg. Kon moo tax da nga bëgg wax ni majorité Touba ah ba fii Touba.
Ma ne moo tax muy gagné ay kàcc dong kàcc. Président nag dafa wane lii daal Sonko moom lépp.
Comme si ban sujet, ban sujet, ban sujet?
Sujet yëpp benn. Nee nañ président Macky Sall day dolli góor jigéen. Ci foofu lañ taxawoon, foofu lañ doon campagne. Loolu la gën a li loolu lañ campagne, amul beneen luñ fi teg président Macky Sall day.
Sëñ Fallou Mbacké moo nekkoon tête de liste bi te mosuma dégg nag, topp naa ko ci campagne yi mu wax lu mel noonu. Yara teggin la wane. Loolu kañ xëy na da nga naan Cheikh Abdou bi nekkoon boo gis-gis daanaka campagne, mais nag waa Yewwi moom mosuma dégg ñu tudd loolu.
Cheikh Abdou moom sama sëriñ la, Mbacké Balla, maa ngi koy sopp lool, waaye moom dañoo waroon a bootu ci moom pour gagner, waaye moom warta bootu ci ñoom Sonko pour gagner. Sëñ Fallou Mbacké wartoon a bootu ci Sonko pour.
Pour gagner.
Ak lu mën am daal, sos la ak def si la, sot si la ak def si la, ñoom daal ñoo gagné, ñoom daal ñoo gagné.
Kon naa gagné na, yàlla na gouverner ak jàmm ci conseil bi ma ko yéene bu baax a baax. Te xaaruñu ko itam pour muy campagne bu am ñàkk yar, parce que référence la war a doon. Kon nag kooku waruñu koo xaar foofu pour.
Gën na am doole de. Yewwi gën na am yaakaar département bi. Boo xoolee Touba, ah, ñu ngi liggéey de. Ay Sëñ Assane Mbacké di joxe ay 5000 signatures, ay ñoom Cheikh Thioro Mbacké di joxe ay ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Fallou Diop Madakaw, ñëpp ñëw renforcer Yewwi. Touba doy na waar de. Est-ce que yéen a ngi koy préparé?
Ah, ñun ñu ngi koy préparé de, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla, ndax Fallou Diop APR la woon, am na lu tax mu mer dem. Mooy li ma wax sànq rek, maanaam ñi nga xam ne parti bi am nañ doole, am nañ booloo, dañ leen a gérer. Te Fallou Diop Mata gaaw bi mu duggee ci parti bi ba bi mu bàyyee parti bi, doo wërsëgam lay joxe. Damay wax te Yàlla tax, te mu bëgg président Macky Sall, wane ko, prouver ko ci fépp nag. Mais nag kuy dem di dem di dem ba xamatoo foo jëm tamit, da nga ut feneen.
Kon bàyyi mu dem.
Waruñu ko na bàyyi mu dem moom.
Même le cas ay ñoom Maam Góor aaj, gis nga cantam gi, sëñ Fallou ñëw na, Cheikh Abdou ñëw na, mel ni sëñ Fallou kon ak digganteem ak Maam Góor aaj mi ngi ratax, te Maam Góor mi ngi si biir Benno. Mel na ni am ngeen ay ndaw, mais xamu leen seen gëdd wala.
Xamuñu ko. Man maanaam li ma bëgg a wax mooy, gis nga ñi nga xam ne dañoo mën, dañ leen a gérer wul. Ca kaw la ñuy clanwee ak di dooleel ñu xamut, mënuñu. Ñi mën ñu leen di suufeel ne mënuñu, ñi mën ñu ne mënuñu, ñi mënul ñu ne ñoo mën. Parce que njëkkoon naa wax un jour, yàgg na nag, boobu nekk boobu ñu ngi soog a nekk au pouvoir, dawal 2 ans, 3 ans, ma ne ko président Macky Sall, wax ji bari na, coow li bari na, Daba Macky bari na wax, mu ngi ci réseaux sociaux yi di ratatati, dégg nga, keneen a ngi fi, keneen a ngi fi, keneen di wax. Ku ci nekk nañ dem seeti fa sa toogaay, ñu xool noo mane, ñu jàppale la ci ni nga mane. Mais bu ñu bëgg a jàppee ci ay bras long, président looloo ko fi sonal, looloo ko fi daaneel, looloo ko fi rey. Parce que dama ne toujours Mbàkke Mbàkke yi dëgg la, war nañoo politique, mais addiye lañu war a gën a laaj na politique. Loolu la ñuy xaar ci ñoom, toog na le lal seeni basang, ñun ñëw di leen ziyaare, ñuy wax ak taalibe yi ci suuf, ñu dem di gérer ji taalibe yi, ñëw ñu ànd dox.
Yow nag Daba, yow teg leen foofu rek yow it. Ah, ñoom ay citoyen lañ dañ, mais ay citoyen lañ, dañu am kàddu si dëkk bi, dañuy voter, dañuy def lépp quand même. Ah, mais li c'est autre chose, ah.
Waaw, citoyen.
De la cité dañ si war a participer.
Citoyen boobu nga wax nag ne ñoom Mbàkke Mbàkke ay citoyen lañ, citoyen boobu nag la président waxoon ñu jël ko modifier ko.
Am na si yokk ordinaire, dégg na.
Non, ordinaire kay wax ko ñi nga xam ne ñooy politiser, ñoo ko yokkee noonu. Ñoo ko yokkee noonu, mais néew ñu néew la président Macky Sall néew Mbàkke Mbàkke citoyen ordinaire la. Ba tey déggoo li ma la, ñoom dañoo war di ñu leen jox addiya. Addiya amul limite, te fond politique am na fu mu yem, te addiya du jeex. Serigne Touba li mu leen jox du jeex mukk.
Kon da nga bëgg wax ni ñii di politique doon ay Mbàkke Mbàkke nekk si biir benn na leen abal, bàyyi leen yéen ngeen doxal wala?
Ah, ñoom buñ ñu xam nga mën nañoo bañ a bàyyi, mais mën nañoo encadrer, gunge ñu, bañ a xëccoog ñun li nga xam ne mooy nag ne leen am ñu jël. Ah, bu ñu leen wooyee nag ne leen am ñu jël, waaye waruñoo jël di xëccoo ak ay taalibe, du seen cër, moomuñu ko. War na, mais nag mën nañoo jóg jàppale taalibe yi, waaw.
Waaw, législative yi ñu jëm ni dafa mel na ni nag mi ngi am lu muy xeeñ de. Coow li dina bariwaat de, ndax bëgg ñi bëgg a bari. Te juróom dong la ñuy jël, te Touba ñett dong la si am, ñett mën leen ko weesu.
Ah, ñi bëgg de bëri nañ moom. Politique moom ku ci nekk force ngay bëgg. Waaw.
Yow bëgg nga?
Man ah, bëgg naa kay, waaye xëccoowuma. Bëgg naa de.
Ndax da ngay politique yow mën na nag de.
Ak a yomb, man kay amatuma, man kese la, kese képp ci département.
Maanaam da ngaa doylu quoi.
Macky sama mag la, damaa xëccoowul, te man damaa def discipline de parti. Lu parti bi wax, lu président wax, du ma ci teg baat, du ma ci changer virgule. Matar Diop ci élection yi ñëpp la dem seeti. Matar Diop xamul fu sama kër féete. Man maa sol sama daal avant mu ñëw di ma seeti, maa ko seeti, mais du jëmmu Matar de, président Macky Sall moo tax. Jël sama alal def ci ngir jëmmu président Macky Sall. Matar joxuma un franc, te gis naa ñi mu doon jàppale ay 300 000, gis naa ñu muy jàppale ay 500 000, gis naa ñu muy jàppale ay 200 000, mais man Matar Diop benn 100 000 la ma jox, daraja yaa rasuulillaahi, un franc tegaatuñ ko si. Lu may daw di dal sama rongoñ yi dal na sama dënn bi ak Yàlla bu ma jëriñ ci biir APR ngir bëgg a liggéeyal parti bi, te aw ma fu ma jaar, te aw may moyen, mais teew damaa xuus rek jàll dem ngir jëmm président Macky Sall. Nit ki nag fekkee da nga koy jàppale ngir jëmmi Macky Sall, képp ku soxla te nga nag kii am na lu mu mën, jàppale ko mu dem. Te man sama liggéey président Macky Sall utalu ma ko arrêt, utalu ma ko heure, utalu ma ko frontière, ànduma kenn, contre ma kenn, kalaamuma fenn. Man président Macky Sall la. Bañ nañ ko Matar Diop mës na ma ko wax, mu ne ma: "Yow gars yi duñu la dimbale, ndax boo waxee nga ne yow Macky nga. Macky nga gannaaw Macky nga nag na la Macky dimbale." Képp ku ma mës naa toog ak Aly Ngouille Ndiaye te mu ne yow Macky lay gérer.
Loolu aussi, bu fekkee ne Macky may gérer, te ñoom ñuy liggéeyal Macky Sall, war nañ maa mën a gérer ni ma Macky gérer normalement. Mais ku ma wax danga may bu ma tax Macky la gérer, amul kenn koo xam ne dina ma yëkkati benn somme événement ba nga ne ma am. Xanaa ñu may bloqué suñu zone bee, dërëm bu fa ñëw mu gisuma ko. Gisuma ko, dërëm gisuma ko. Amul sama jànnatu gee ñu ngi doon wax naan dañoo bëgg a def conférence de presse, ndax jànnatu dara dugg fa bañ jox ci kenn ci départ ci zone bi, ci ñoom ñi nga xam ne sama gox lañ dëkk. Amul.
Mais da nga sos parti bi.
Waaw, amul. Xam nga nu ma mujj def? Def assemblée générale, Babacar. Woo ba woo la, woo Moustapha Mbaye, ngir dajale samay mbooloo, lancer sama message. Noonu laa mujj def, ndax tournée yi ma waroon def yëpp mujj mënuma ko def. Oto bi may, oto yi ma doon defee tournée, oto bi yëpp sax bu ma wàccee maay fayal sama bopp sama oto. Benn jaune fayalu ma oto. Oto yi ma doon wër di liggéey yëpp, benn un franc.
Xam nga base Daba Macky, base politique.
Mais xam nga ci dara, Babacar, parce que ñëw nga sama activité.
Damay laaj, xam nañ ni ñuy defal émission, ñoom ñoo bëgg xam.
Waaw, d'accord na, mais xam nga ñoom ñooy laaj, mais yow it gis nga, ñëw nga sama activité, ñëw nga sama mbool, te nga dugg ci Dakar Actu barki Dembo Ndiaye, wala nga ñëw ci sama ci nga ñëw.
Léegi ñaata nga parrainé? Ñaata nga parrainé?
Man moom sama parrainage du ma taxaw fii di la ko wax, te foog naa bés ma yóbbu sama parrainage.
Ëpp na 1000, ëpp na 1000.
Dina la umpu, du la umpu yow sama parrainage.
Ah, dama gis gars yi def naa 5000, 4000, 10 000. C'est pas.
Ah, bu lay nañ def 3000 wala ñu def ñu kii 30 000.
Mais doo ko.
Xam nga mën a def 30 000, mën a fexe ba Macky di gagné ko gën. Xam nga parrainage yomb na, mobilisation politique yomb na, mais utal ñu sincère, ñu wér, ñoo xam ne ñii yaa leen moom.
Te am nga loolu.
Man loolu laa am. Mu néew mu bëri, ñi may àndal wóor na ma ne man dañ may voté.
Ban quartier la sa base nekk?
Jànnatul ma, man maa ngi fépp ci Touba sax, mais jànnatul màkk laa, jànnatul max waa laa nekk ak marché Maam Jaara ba ca Ndindi, Ndindim Sëñ Fallou, ba ci Mbàkke gii.
Daanaan kat.
Ba ci Mbàkke gii am na ñu ma fi parrainel.
Daanaan nga kat nag.
Déggoo ma de, te yow mii ànd naa ak yow génn dëkk bi.
Waaw, Louga, région de Louga.
Merci beaucoup. Te ñooña dañu leen sampaloon ay poto lampe, ñu dem ba élection yi jeex, ñu nangu poto lampe yi, ñu bëgg a sanctionner président Macky Sall, ma wàcc fa, te yow laa àndaloon te déggoon nga ko.
Yéen waa nguur gi yéen def loolu.
Waaw, nguur gi ñoom ñoo ko def, ñoom ñoo ko def.
Mais wax dëgg sa président bi kon, président Macky Sall, vraiment nag yaa ngi wax, xam yaa ngi wax te tayoo ko.
Déedéet, maa ko tey.
Waaw, jox nii de poto lampe xëy suba.
Maa ko tey parce que ña ko def, Macky Sall def loowu leen ko, ñoom ñoo ko def ci seen trian.
Responsabilité la rek, c'est la responsabilité de son régime.
Babacar, kër a ngi ci biir kër yi, am na lu fay xew te borom kër ga di ko yëg, rawatina nag président de la République du Sénégal. Du yàlla, du yonent bi, du xubdu samaan ba mën a xam lépp, mënul nekk, waaw.
Voilà, doom laa ko doom. Léegi dëkk Idrissa Seck, président Macky Sall cëral na ko Thiès, joxaat na ko mbir yi. Ay nag Thiès ay ponk la fa nekk de, ay Abdou Mbow, ay Siré Dia, ay tel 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 tel. Mais noonu nu muy fexe ba réconcilier en tant que tam moom parti allié la, loolu gisoon ni dafa yanul maanaa wala?
Ah, man de yenu na maanaa ci man. Waaw, yen takk ndeeru Idrissa Seck moo ma gënal dallu caraxu Abdoul Mbaye ak takk ndeeru Abdoul Mbaye ak jëmmu Abdoul Mbaye.
Abdou Mbow laa wax.
Dégg, dama lay wax, danga may déggoo li ma la wax de. Xam naa li ma wax, déglu ma.
Ok.
Déglu li ma wax, waxaguma.
Kon bàyyi ko Abdou Mbaye yow, kon yaa ngi si xuloo ba léegi.
Dama ne la Idrissa Seck, ah, takk ndeeru Idrissa Seck ak dàllu Idrissa Seck moo gën jëmmi Abdoul Mbaye, ndax Idrissa Seck bu ne bëgg na réew mi, dinaa ko gëm, ndax bu ne am na xam-xam, dinaa ko nangu, ndax fi mu waxee ak fi mu gisee, ku bëgg sa réew te am xam-xam yaay waxee fi Idri waxee, doo waxee fi Abdoul Mbaye waxee, nga xam ne tekkiwul dara, warkat la, bokkut ak moom. Idrissa Seck nag dafa dem ba moment bi nga xam ne Sénégal bu ñun ñëpp boolewul ci danger lay nekk.
Abdou Mbaye nga yëpp.
De man moom laa gis parce que.
Abdou Mbaye sax moom doo tudd opposition bi di koy tudd, parce que am ñu ko gën a am ñu gën a actif. Waaye ñooñu moom da ngeen leen ragal moom, du ngeen leen tudd de.
Man ku may ragal ci kaw suuf ku dul yàlla mi rocc ruu, yàlla bind ko, yàlla képp laa ragal. Yàlla ku dul yàlla ragaluma la, ndax yàllaa fi ne. Sa ruu gi itam moo xam fa mu ko denc, buy yeble itam mooy ñëw jël si ko. Ku ragal keneen ku dul suñu borom wàcc nga ko. Man yàlla rek laa ragal. Ragal koo ma fi cité ma wax la la ne ca moom, ndax yaa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo fi gën a màgg ci kenn, ndax moo tax ñu binduñu kuy te yonent bi yàlla da ko bind ci jikkoo la ko taggee, taggee ko ci leen lu dul jikko. Kon keneen koo ma fi tegal mën naa wax ak moom.
Voilà, les situation Thiès bi ñëw si situation.
Situation Thiès bi foofu laa nekk, yow yaa ko yaa ci génnaat. Man Waaw, maa wax Abdoul Mbaye parce que li tax ma wax Abdoul Mbaye, ñoom damaa génn ci Idrissa Seck dugg ci Abdoul Mbaye.
Yaa wax Abdou Mbaye nag.
Kon nag moo tax ma ne la takkandeeru Idrissa Seck ak dàllu Idrissa Seck moo ma moo gën jë bëggul réew mi, Faalewu réew mi, réew mi safu ko. Ndax réew dina toll foo xam ne dangay bàyyi xuloo ak xeex, xool intérêt réew mi, xool intérêt peuple. Kon nag président Idrissa Seck, bu ñu demee ba nga xam ne moom réew mee ko ñor, Sénégal la ko ñor, mu nekkoon opposition, nekk deuxième. Xoola position bi Idrissa Seck nekkoon, mais daf ko bàyyi, sacrifier boppam ngir jëmmi réew mi, dem àndeek président Macky Sall ngir kaaraane Sénégal. Ndax réew dina toll foo xam ne kat jàmmoo ak bennoo pour mën a clôturer suñu réew mooy intérêt Sénégal, mooy intérêt réew mi. Idi nag foofu la nekk, moo tax mu dem. May ñaan ñoom waa Thiès ñu gën a indi discipline de parti, ndax xam naa mu ngi ci ñoom. Abdoul Mbaye ku am yar la, Abdoul Mbow ku am yar la, ku am teggin la. Ñoom ñëpp am nañ yar, am nañ tegg, te leer ma ne président fu mu leen sant dinañ ko def, te fu mu leen joxoñ fa la ñuy xool. Ndax nit ki balaa mën a yar nit day yaru, te réew mi balaa ñoo gën a mën a yaru, nañ xool ci président Macky Sall, ci yaram, ci teggin, ci fépp foo xam ne kilifa diine la ak kilifa aada, xalifa généraux yi dañoo jox président Macky Sall cër te di ko ñaanal ci yaram. Suñ xalifa général des mourides bi nelaw, ñu koy wax sëñ Sidi Maxtaar, ku yaruwul doo yor dara, ku amul teggin doo teggi dara. Te am na yar, moo tax dina teggi te lu mu bëgg dina ko am. Di ñëw ci kër xalifa général, kër ci baayam, ci xaritam, ci sëriñam sëñ Muntaxa, lépp lu mu dugg dina taal otoom ñëw siyaare si ko, tàllalaat ko ay loxoom, ñaanal ko, waxaat ko fi réew mi toll. Kon kooku mooy président de la République. Kon may ñaanaat ñun waa parti bi, ñun waa Touba, Sénégal, monde entier, foo xam ne rek parti APR ma nga fa, nañu indi discipline de parti. Discipline de parti moo ñuy may doole. Xaajaloo ma ñu mayuñu dara. Bu ñu amee ñuy xaajalikoo di réeroo, bu ñu pertee du président Macky Sall mooy perte, ñun ñëppay ànd xalam. Bu ñu àndoo booloo nag itam jëm wuti am, président Macky Sall du gagné de, ñun ñëppay ànd gagné. Kon nag ñu am yar, am teggin, am li ñu bëgg, ay foo njiit am. Ndax mbooloo lu mu bari bari, gisoo julli Tabaski force ñu am ilimaan, mbooloo lu mu bari bari force njiit am. Kon nag bu ñu xeeb njiit, xale bul xool âge, dégg nga, bul xool jëmm, bul xool daraja. Képp koo xam ne xalaat nga ne war naa mën a jiitu, nañ ko jiital, ndax njiit mënta ñàkk ci lépp loo mënta gis ci àdduna.
Waaw, looy dolli?
Waaw, li may dolli mooy rek di ñëwaat di jéggaluwaat ñëpp àq, di leen baaluwaat àq. Lépp loo xam ne dëng na, matadi la, lu fi jubit ndimbalu suñ borom la. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di jéggalu bi gëj bee gisee. Bu ngeen gisee nag défendre bi, macha Allah, tar gim daan tar mu wàññeeku. Réseaux sociaux yi dama cee wéetoon lool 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 lool, te macha Allah fi mu toll nii maa ngi gis gars yi ñu ngi def lu ñu mën. Californie maa ngi koy gis, macha Allah, chaque jour mu ngi live. Fatmata Ndiaye Fouta Tampi, macha Allah, ñibbisiwaat na këram di jàppale càmmiñam. Maa ngi gis gars yu bëri daal jóg nañ ne ma gën wax ne waa kër Sonko yi ci ñàkk yar ak ñàkk teggin yi ñu nekkee, ba nañu indiwaat yar ak am teggin ci suñu xalifa généraux yi, ci suñu sëriñ si.
Yaa ngi tooñ nag, yaa ngi tooñ de.
Non, man dama koo gis, moo tax sama téléphone dama koo gis, dama koo seetaan, damaa seetaan ñuy ñàkk teggin kilifa gu mag ba ma rayanteeg ñoom, vocal yaa ngi tas, di nga ci jot. Kon nit mënul am dara te amoo yar, amoo teggin, te réew mi kenn du ko jël ci ay kàcc.
Sonko nee na képp kuy wax lu safaan ak kilifa yi bokkoo ci moom.
Moom fu mu jullee? Sonko maa laaj fu mu jullee de, man maay laaj, man ke maa koy laaj. Man dama la Farata gi ñun xamuñu fan la ko defee di.
Farata gi am solo.
Yow xamoo ndax def na ko di. Farata gi gis nañ ñëpp, mais gisuñu kee jëmm ja. Sonko moom kenn xamu fu mu jullee. Lépp lu mu wax noonu, loolu day saale gars yi sénégalais yi, parce que ci loolu la xam, ci loolu lay nekk, ci loolu lay dund, ci wax lu dul dëgg ak diaboliser nit ñi. Lépp loo xam ne rek maanaam sorti Sonko la, indi ko nga dajale ko, nga def ko étape par étape, nga indil ko VAR. Benn bu mu la wax bokkut ak la mel la mooy jikkoom jooju la mooy. Te Sénégal nag mënul ñu nekk ne Sonko rek la. Ku tudd Sonko ci lu baax yaay ki baax, ku tudd Sonko ci lu baax yaay ku bon, ñu attaqué di la xas. Ku tudd Sonko ci lu baax ñu la défendre, ku tudd Sonko ñu xas la. Kon nag affaire bi du Sonko. Gis nga reewande, ñàkk yar, ñàkk teggin mënut a yilif réew. Da ngay joxe exemple bu baax, am yar, am teggin, communication boo xam ne mag dina ko déglu, gone dina ko déglu, te ku ko déglu ne est-ce que loolu mooy xam ne yaakaaru réew la, yaakaaru ndaw la. Waaye ndaw loo xam ne dafa violent. Mais xool leen président Macky Sall, bu fekkee dañoo bëgg ki nga xam ne day liggéey, président Macky Sall la, gàcce ngaa la. Bu fekkee dañoo bëgg waxkat ak waxkat lu dul dëgg, kooku foofu nekk fa, kooku day naan pat, def lu baree bari, ne patt te du wax, boolewul dara ak wax, jëf ak wax mënta ànd. Kon di la wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Abdoul Mbaye, warkat bu mag bi, maa ngi lay nuyu di la ziar, baaru wol bàyyi wax lu dul dëgg.